Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. FC Metz, ki nga xamante ni mooy Ibrahima Niane ak Opa Nguette, nekk ñaari international sénégalais yi kat, séntu nañu ne very soon dinañ leen gisaat ñu joué ak club bi nga xamante ne mooy FC Metz, gannaaw bi nga xamee ne dañoo amoon ay gaañu gaañu. Ki nga xamante ni nag mooy Ibrahima Niane moom amoon blessure bu doy waar bi nga xamante ni kayiti xibaar yi wéraloon na ne war na toog lu toll ci 9 ci ay weer, maanaam 9 mois, te du ko football. Waaye nag ñu gis ne mbir mi jamono yi oyof na, ndax kat mu ngi tàggatu, te buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mu ngi ta entraîné ak groupe bi, te jàpp nañu ne fileeki fan dinañu ko gis mu joué waat ak club bi nga xamante ne mooy FC Metz. Moom nag mu nekkoon joueur bi nga xamante ni balaa mu doon am blessure boobule moo nekkoon lii di meilleur buteur ci championnat bu France, maanaam dugalkat yi moom moo ci jiitu woon. Waaye nag ñu gisoon mu gàllankoor yooyu daal di ko woon dab, mu waroon toog 9 mois te du ko football. Jamono yi nag kii di xibaar yi wéral nañu ne moom jamono yi mu ngi tàggatu ak groupe bi. Jàpp nañu daal filee ci fan dinañu ko gisaat mu joué, moom kii nga xamante ne mooy Ibrahima Niane. Ki nga xamante ni nag mooy Opa Nguette, moom depuis décembre ba léegi footballul, ndax moom itam dafa amoon blessure bi nga xamante ni moo ko génne woon ay weer joué wul. Moom itam jamono yi dellu si na, mu ngi tàggatu ak club bi nga xamante ne mooy FC Metz. Moom itam ñu ngi séentu ak retouram filee ci fan yu néew. Ci Angleterre moom, ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, moom tey jii day joué li nga xamante ne mooy demi-finale, gannaaw bi mu qualifié ci li nga xamante ne mooy demi-finale Ligue des champions yi. Tey jii dina joué demi-finale mu njëkk ci lii di FA Cup lay doon, seen diggante ak Manchester City bu 16h30 jotee lay doon, diggante Mahrez ak kii di Edouard Mendy. Chelsea Football Club mooy joué contre Man City bu 16h30 jotee, maanaam 4 waxtu bu tegalee 30 ci ay simili, mooy demi-finale bu njëkk bi. Beneen demi-finale bi nag moom itam ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy moo koy joué contre Ibrahima Diallo. Boobu mooy di ki suba ci dimanche ji lay doon. Beneen demi-finale bi ci FA Cup diggante Leicester City ak Southampton. Edouard Mendy moom ba tey kii di xibaar yi fësal nañu ne lu mu def ci effort lu mu néew néew rek dina nekk li nga xamante mooy meilleur gardien foofu la ci Europe, gannaaw performance yu am solo ak clean sheet yi nga xamante ni am na ko foofu la ci English Premier League bi. Moom Edouard Mendy dal dinay am lu toll ci 7 clean sheet ci 9 match yi mu joué ci Ligue des champions bi, am lu toll ci 24 ci ay arrêt, maanaam bal yoo xamante ni dafa waroon a dugg, waaye kii di Edouard Mendy mooy ki tax ba bal yooyu duggul. 24 ci ay arrêt dal dina koy def. Moom Edouard Mendy deux bi képp la encaissé depuis Ligue des champions bi commencé ba fii ñuy waxee ak yéen. Ci Angleterre ba tey, ki nga xamante ni nag mooy Harry Kane moom dafa daal di am blessure ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Everton ak Tottenham ni ki démb la woon ci English Premier League bi. Waaye nag kii di Harry Kane dugaloon ñaari bal ci jongante googule. Moom nag daal dina am blessure gannaaw bi nga xamee ne 9 fan képp moo dox suñu diggante ak final bi. Finalu li nga xamante ni moom la ñuy wax League Cup wala Coupe de la Ligue foofu la ci Angleterre, nga xamante ni ñii di Tottenham ñoo ko war a jouer contre Manchester City. 9 fan képp des ci, ki nga xamante ne mooy Harry Kane daal di am blessure. Xamuñu nag ñaata temps la koy jël, waaye daal am na gaañu gaañu bi nga xamante ne daal dina jox ñii di waa Tottenham njàqare, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi dëgmal seen final boobule. Beneen final bi nga xamante ni moom war na xew boobu tey jii lay doon ci Espagne, ñu koy tuddee Copa del Rey wala boog Coupe du Roi wala Kings Cup ak nu ñu ko mën a xamee, war a dox diggante ñii di waa FC Barcelone ak ñi nga xam ne ñoo di Athletic Bilbao. Ci fàttali nag, FC Barcelone ñoom final woon nañ fi ni ki daaw seen diggante ak Bilbao wala daaw jëkk. Bilbao nag nekk club bi nga xamante ni ñoom itam ni ki semaine passée rek, maanaam ay fan ci ginnaaw, ci la ñu ñàkk seen final bu njëkk bi seen diggante ak seen dëkkandoo yi muy Real Sociedad. Ñu war a jouer waat tey ji beneen final, mu nekk nag li nga xamante ni dina doy waar loolu ci loxoy Barcelone, ndax ñoom kat dañoo ñàkk El Clasico bi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak ñi di waa Real. Bilbao ñàkk ñoom itam seen final bi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak Real Sociedad. Kon ñu séentu ne nekkul du nekk li nga xamante ne dina yomb torop ci ñaari équipe yi. Tey jii lay doon bu 19h30 jotee. Ki nga xamante ni nag mooy Lionel Messi moom dafa dal di watu. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom dal dinay xoos sikkiñ bi ba mu set, gannaaw bi nga xamee ne kat jógee na ci El Clasico bi tey dëkkmal final boobule. Moom ki nga xamante ne mooy Lionel Messi new look la ñëwee ci li nga xamante ne mooy final boobule. Ci transfert nag ci la ñuy dal di wàcc ak ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane. Moom nag kii di xibaar yi fesal nañu ne Manchester United jamono yi ak Chelsea Football Club ñu ngi koy xëccoo, moom Raphaël Varane, gannaaw bi nga xamee ne benn at ak ay weer moo des ci contrat am, te moom nag nanguwut a yokk li ñu wax li nanguwut a extend li di contrat, maanaam nangoogul a yokk li des ci contrat bi. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, bu fekkente ne Raphaël Varane yokkul lii di contrat am ba saison ba jeex, Barcelone wala boog Real Madrid amuñu benn pexe lu dul jaay ko. Manchester United ak Chelsea Football Club ñoo ko bëgg. United nag ñii di Real laaj nañu leen lu toll ci 60 millions d'euros, ñoom nag pareeguñu ngir fay lu nu mel. Waaye daal Chelsea Football Club, ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel mu ngi ca ginnaaw di piste, ndax wax na ne soxla na ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane. Emu ci moom, ki nga xamante ne mooy Tuchel ba tey bëgg na signé ki nga xamante ne moom mooy défenseur u FC Séville bii nga xamante ne mooy Jules Koundé.
Moom nag kii di xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel pare na sax ngir joxe ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech. Hakim Ziyech nekk attaquant wu marocain bii nga xamante ne mu ngi foofu la ci Chelsea Football Club. Ki nga xamante ni mooy di Thomas Tuchel pare na ngir dugal ci kii di Hakim Ziyech ngir mën a jot ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Ci transfert ba tey ci la ñuy des, ki nga xamante ni mooy Luka Modric ak Karim Benzema ñu ngi séntu ne dinañu extend seen contrat, maanaam dinañu ko yokku. Buy sukkandiko ci kayiti xibaar yi, Luka Modric nag moom contrat mën nañu wax ne ay weer képp moo ci des, waaye nag Karim Benzema moom mën nañu wax ne benn at ak ay weer moo ci des. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne Real Madrid pare nañu ngir yokk seen contrat ñoom ñaar ñëpp ba 2023, donte na dara officiel agul, waaye kayiti xibaar yi fesal nañu ne déggoo am na te jàpp nañu ne ñaari joueurs yi di Modric ak Benzema yépp dinañu signé yokk li nga xamante ne moo di seeni contrat ngir des foofu la ca Real Madrid.